Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. فتاه وهاب يرزق يا ملكي تهب يوم واسمع أنا ليش أجل عاجلا بالبسم محمد إنها أحضر من الله كما سبحانه وحمني وقني هذا الوراء وترب لي مسكن على السماء والآدي وحبا مشاركين كل أجب بسم حسن دي محمد فهم فهم بقى كما استفسر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa Faydu Akabir Salihin, waa Faydu Xadim ni ñëpp rek ñu siyaare ñëpp ñëpp, di leen siyaare ci guddi tëdd yi, si tëdd yi, weeru tëdd yi, di ñaan Yàlla Yàlla fekk ñu déwén déwén aar ñu, defal ñu tawfeex. Xam naa Ousmane di sant bu baax a baax rek, kaddu sant ak njukkal ci liggéey bi ñi nga xamante ne moom lañ ci doxe nii, muy doxin wu am maanaa am nag sant ndax liggéey bu liggéey yóbbu Yàlla ba ma ko sumbee noonu, kooku dégg ko nekk da nga naan mënta nekk, mënta nekk. Liggéey Yàlla nga xam ne Ousmane moom sax wax na ma ne ma rakki xalifa taal yi on fa di ca wetu ginnaaw Maleem Odaar, dégg na ko sax ba bëgg ci lool, woote na wax ne kat liggéey bi Yàlla boobu boo gën a ci leen andi doomam. Xam ne kon ma ne waaw, kon ba Maleem Odaar kon liggéey Yàlla kon daa xewatut, daa xewatut, dafa rafle kon ba ñëpp nim si ko bokk ak man du ko ak man, loolu sant Yàlla la. Waaye taw pexe ji ci amit nag loolu doon wax ci waxtaanu weddu wa, ndax ndimbal li ci am mooy am ci ndigal. Mag ñi tedd ña seen jëf yi dañ ci daa am ndigal, moo tax mooy ànd ak tawfeex. Lii nag ñu am ci ndigal, ndigal nag moo wax ndigal Yàlla yi nag laa wax. Loolu kon dafa juri sama baay damaa waxoon ne ma gaa yu baax yi bëgg na xeexal Yàlla te amuñ ci ndigal, Yàlla da leen di bàyyeeg seen pexey bopp. Imaa ñu pexe jooy lañ bëggoon am ko ci wàlla noonu yéen not leen. Wax ju am solo sama baay lu ma daa wax man ci wéet ma xam ne kon dund sama dund boobu daana ma ko wax man, daana ma ko wax. Kon loola am ci digal. Kon képp ku ko bokk ak man yow am nga tawfeex. Yàlla ñu ci dugg na ñëpp na ca sa bax na ñëpp ak sunu njaboot ba dina tukki. Ousmane Maroon moomu nga xam ne ñoo ko àndoon ko Yàlla ñu ko ànd di wéy moo di ñoom ñooñu fekk ko ja ñoom Sonko mag ñëpp rek ci Abdoulaye Diop lew na ñoom ñëpp ñëpp rek ñëpp ñëpp rek nga xam ne ay pastif la, ay pas-pas la. Waaye tawfeex ji ci amaat mooy liggéey bi man mii ñu ko àndal sun baam sarax ma ay sarax yu bari nag bari bari yoo xam ne du jar wax moom, waaye benn ci sarax yi rek Sëñ Tuubaa wax naan ilayya farra maa ilayhi, ilayya farra maa ilayhi farra xisbul ilaahi man alamul birra. Boo demee ba loola leer ci ñëw nañ xam ne loola mi ngi nii Yàlla ay ni nga teg ci sa bët mën ko lamb rek ko. Loolu kon tawfeex la xam ne nga xam ne jëf joo xam ne lambutuwoo ko. Sëñ Maamoor sëñ Fallu mi fi làqoo keroog ba nga koy wax bañ ko yóbbu ci bi Usmaan ñu ànd booba ak Maodo Dieng ñu ànd, xanaa Maodo ngi ci boobu yaakaar naa wëratuma. Boo waxee ba ma waxee ba wax ko fa akabir saahin ji mu ci lool Ndax daara joo xam ne Sëñ Tuubaa ko joxe woon ndigal ca ci yéen Jolof, xam ne jiitu na kon, mën nga ne kon 1912 la woon. Gisu ko fenn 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 ba suñ moom doxal ko ci sama xol bii ma jëmmal ko. Loolu topp wax dëgg la moom. Sëñ Tuubaa la mu xas wax ak turam googu ñu tëddee faydu akaabiri saalihiin, kàngam yu baaxee, kàngam ñu baax ña, seen leer yi bëbb bëbb seen leer ya. Loolu tur wu rëy rëy la. Waaye xëy na ma ne ko loolu de moom nga xam ne sëñ Maamor keroog mel na ne booba nim si woon na ko moom it def xam naa daal yéemu na ko lool. Loolu nag ku ci Yàlla boole kon war sant ñu ñëpp, ñu sant bu baax a baax, sant bu baax a baax. Jëf ji jëpp agsi na, agsi na, ñëpp agsi na, ñëpp ñëpp ñëpp. Jëf yu tedd la, ndax Ousmane bi kat buñ koy bañ yëkkatite se booba disoon na gan booba waa xanaa parce que tax yëgu ñu ko woon, ndax ba keroog ba mbay gi saytoo ba xool la fi dugg ci weer bi, keroog Ousmane dana ah lii de ba ngeen ko seet tëgën nga xamante ne ñuy doxee pas-pas, waaye nag ni baax na. Sëñ bi sëñ Abdoulaye ba muy yesal jumaa ji wax na ne am na do ko tali bi moo xam ne woon na daa bëgg a jox lépp, na ko déet bàyyil tali bokk tali bi. Wax na ne booba Alaaji Djily Mbaye la rahimahullah, nga xam ne nekkoon sant rek, sant bu baax a baax ñëpp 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 rek. Te nag ñu gën a góorgóorlu, ndax liggéey ba moom des na ak ay tàmbali la. Te it kiyaat nañ weneen naalaat nañ bi beneen naal, ndax am na fukki pàkk yoo xam ne Yàlla dogal na ci saati gi ci pencum dëkk ba la wak sëñ musulug yooyu pencum tool la fa ñu jox sax par foofu sax maanaam ci am na jumaa ju yees yoo xam ne far ñoo ko uuf. Waaye loolu lépp tawfeex la. Ñoom sox daara ñu ne dañ fa bëgg a samp daara. Kon daara Tuubaa ji, Cheikh Moustapha mu tedd ma waxoon na Cheikh Moustapha ak sëñ Abdou Khadir boobee ñu ko tàggoo, ñu seer ko njëriñ ba kon Cheikh Moustapha ànd si Moustapha ne kon dañoo bëgg a dem Tuubaa uji fa. Mu ne ko waaw, seen baay bu baax ba de waxoon naa ne fu baax lu baax fu ne la baaxee, waaye Tuubaa la gën. Waaw, kon moom ndax dañ ko fay fule. Kon daara Tuubaa ji moom kon agsi na. Saytu nañ juróom-benn pàkk yi, xam naa xanaa ñeenti pàkk yi ci des nga xam ne benn bu ne 40 000 lañu wax, waaye for sax wàccee nañ ko, yombal nañ ko ba ne for sax ba jox ñu ko 20 000. Xam ne dugal nañ ci 600 000 ya mu des 400 yooyu yëpp. Kon am naal la nga xam ne moom daal moom fekk magal ko moom lu ci fekk dañoo war a daal di jëm ci loola moom. Waaw, daara ji moom dafa war a miir baag yooya ak yóbbu fa sëñ daara. Liggéey bi moom noonu la, Sëñ Tuubaa dañ koo war a wallu. Wali qaada ahbaaban bihim usiru nuska, Yàlla boole ca soppeem yooyee. Waaw, kon sant bu baax rek, sant bu baax. Liggéey la bu yaatu de, bu yaatu bu yaatu bu yaatu. Kon namma diite yi xéewal Yàlla yi si sëñ Saliou ne woon na ñu ñaan ko. Waaw. Man nag si mut laa waxoon mooy tax yu bari du ma ko mën a wax saa bopp. Man waxoon ne bul ko wutee àdduna. Waaw, waaye yéen nag Yàlla leen Yàlla jox àdduna ji, Yàlla leen ko Yàlla jox, Yàlla leen ko Yàlla tàggatal. Mën nañu wax sax boo waxee sëñ Mor Ba ci ja wërsëgu tubaab yeeg wërsëgu tubaab yeeg naar yi, Yàlla na ko Yàlla boole këpp ko ci suñu kaw taan ak jàmm te njëriñoo ko. Kon ñu ngi sant bu baax a baax a baax, sant jaajëfal ñëpp. Yàlla ñu ko muurloo, nga xam ne moom daara ja moom waqfu lillaahi lañ ko bëgg a def, yooyu yëpp waqfu lillaahi. Nga xam ne la ma cay doon ak ku fi nekk sama ginnaaw responsable moral, loolu ñuy wax mursid ruux yi. Loolu dong la nekk ca bopp mbooloo ma, waaye lu ñu saytu la. Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.